Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Lii di rafetul dara ci kanamu adduna bi yëpp, ndaxte day saltel sport bu Sénégal ci international bi. Waaye tamit war nañ ci jël ay matuwaay ngir loolu mën a ko ndaxte ñu fàttali Zarko gannaaw MMA Ak Kabiru
Ama Dia ngi noonu. Waaye Ama Dia, lan la bëgg a def sëriñ bi? Sëriñ bi nga xëpp saafara mu koy dóor.
Riran moom.
Nee na sëriñ bi nga xëpp saafara. Ama Dia mi Ama du sangu.
Combattu, waaye nag Am altercation ak kooku mu daal di ko jam ci loxo.
Ama Dia du sangu de. Man de li ma jaaxal, Ama Dia de sangul de.
Bi di ñaaw li ñu mel. Nañ teewlu communiqué bi nga xamante génne na ko, kii di Codé Ndiaye moo ñu koy tënk.
Waaw, mi ngi noonu.
Ministre Ndaw ñi, sport ak culture.
Amara ngi noonu. Nee na nga bàyyi bi mu koy xëpp.
Bi nga xamante ne nii Adjuma Diallo Def na ko ca Abidjan, ca Côte d'Ivoire, ci ab combat boo xamante ne nii amoon na ko ak Nigérian bile di Kabiru Aderiran.
Dégg nga Amara ndeysaan. Waaw.
Moom nag ñu gis ko ci ab vidéo mu daal di song adversaire am bile dëkk ca Nigéria ba sax daal di koy gaañ. Image yooyu nag wër àdduna wërngal këpp, daal di itam provoqué indignation ci Sénégal, waaye itam ca bitim réew. Ci ab communiqué, ministère bi yor wàllum ndaw ñi, sport ak culture daal di nag xam Boobee nag nga xamante ne nii ñu ngi koy fësal bu baax a baax ci média yi, waaye itam ci réseaux sociaux yi.
Ama Dia ngi noonu, jël ko. Ndeysaan, maa ngi seen doomu jaas ci kaw ndeysaan. Waaye maa ngi seen ordinateur numéro 2.
Ca bitim réew, ministère bi
Caatu Baye Pathé ci ginnaawam ndeysaan, may seen. Nee na dama koy rey. Waaye xoolal ma Ama Dia, mbooloo bi mu indi.
Sport bu mënti doon.
Tey Ama Dia daa mobilisé.
Ministère des sports di ci fàttali itam Sénégalais yi, maanaam Ñi dem nag di jongante ca bitim réew, dañu war a doon ay ambassadeur bu Sénégal saa suñu génnee réew mi.
Ceeg doomu Yëmbal bi. Waaw.
Ministère bi yor wàllum sport nag di woo képp kuy jongante Mu am nag responsabilité ngir nag comportement yu mel noonu dootul am ci sport sénégalais, ndax nag lu ni mel dëppoowul ak esprit bi nga xamante ne nii sport sénégalais mi ngi koy doxee ay at.
Day yéex a ñëw.
Codé mu ngi noonu di Codé Ndiaye doon tënk communiqué bi nga xamante ne ministre des sports daal di ko génne ci mbiru Zarko.
Waaw.
Boobu kay après.
Ama Dia toogal añ bi.
Parce que xanaa moom bu fekkoon ne dafa décidé du bëre, du ñëw.
Dugal ma mbooloo mi.
Du déplacé vestiaire yi, déplacé wu.
Jóge Sénégal ba Côte d'Ivoire.
Benn muy benn.
Waaw.
Sa hôtel dem ci vestiaire ba fa yëf yi amee. Ba pare waxtu wi jot génnoo. Saa yi du ngeen xool loolu la.
Dugg na ba ci ring bi sax, bu ñuy déclaré combat bi dootul am. Dugg na ba taxaw ci ring bi, ñuy wax ne affaire yi moom moo taxaw ak Nigérian bi di Kabiru.
Waaw, mais lu tax mu dugg ba ci ring bi, combat bi amul, moom moo dugg ba ci ring bi ne bëri?
Waaw, fekkee nit ñi di ñi organisateur yi di déclaré ni ci combat bi du am, ndax Zarko nee na combat bi ci lañ
Léegi lan moo tax Zarko ñëw ba ci ring bi ne combat wu?
Waaw.
Ah, lan moo xew foofu? Loolu lañ war a di jënd.
Loolu kay xanaa ñu laaj.
Loolu lañ war, loolu la Zarko war a wax.
Parce que Kii di
Jëlal ma Dofu Jaas. Jëlal ma Caatu Baye Pathé.
Ndax mi signé ak kii di Sa Thiès.
Waaw.
Fii la njëkk a signé, laaj nañ ko ndax di nga combat, mu ne waaw, di nga combat. Ñu ne pression yëpp.
Waaw.
Waaw, dina dëggal boppam. Mu ne ñu fayal ko préparation bi, fayal ko premier cachet bi. Mu dem ba fii ci hôtel bi, mais ñu ne xale ñoom.
Waaw, lu ma daaneel bi.
Dugal affaire tàppale di kàddu Eric Favre, ñoom ñoo ko wax. Xanaa dinañ laajte waa Zarko ñamit ñu indi leeral ci. Non, loolu teewul, parce que bii la njëkk a signé.
Ndeysaan, Dofu Jaas a ngi noonu ndeysaan.
Dañuy signé fii.
Dinaa la mbokk dere da ngay jur.
Kii MMA, kii di Reug Reug muy signé ak Boy Dem na nekk champion du monde.
Jëlal ma Dofu Jaas ndeysaan. Eh, fii daa tooy ndeysaan.
Ci wàllum MMA bi.
Waaw.
Dara dara dara.
En tout cas moom ci li mu war a communiquer mooy lan moo waral mu dellu ginnaaw. Mais xeex bi moom bu mu cee communiquer leen, parce que xeex daa ñaaw. Li mu def moom du yëfu sport, du yëfu jàmbaar, waaw, du yëfu jàmbaar.
Di dóorante sax combat bi, avant combat bi dañ ko neexal.
Saa yi dama ne Sax boo ci dul yoon.
Waaw. Jëlal ma Dofu Jaas. Waaw.
Waaw waaw.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.